Assalaamu aleykum. Ñu bëgg fee jàllale wenn way woo xam ne wu gàtt la rek te jëm ci wàllum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu aju ci wàllum waxyu bi wàcc ci moom ak yi ci yu mel noonu, ak ki ko nàmpal tamit danañ ko ci xamle waale. Ay yooyu gàtt la nag, ñun moom dañuy soog a tàmbale rek, moo tax ñu leen tàmbale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mu doon lu nekk yiw, ndax mu doon loo xam ne xëy na buñ fa tàmbalee yéen Yàlla sunu borom danañ ci mën a dimbale ngir loolu. Bismillaahi, xerawlu leen, Baay Murtada moo ñëw fi yéen ngir xam la fi mbër mu ñépp miin, kookaay yonenteb xarnu bi. Yàllaa ko tànn mu doon ndawam, doon na tamit ku ñépp xam, doon na tamit ku ñu gërëm, ndax moo leeral xarnu bi. Xalimatu moo nàmpaloon yonent bi, moo tax mu doon di ku jiitu mboolem jigéen ju mu jamonoonteel ci xarnu bi. Yonent bi nag daa yéeme lool, ba mu juddoo fam njëkk a xool moo di samaan ju kawe ji lool, jaaxal na mboolem xarnu bi. Soxna Aminatu moo ñu andil ginnaaw Yàlla ndaw lu ñu dindil réer gi fi newoon te yaatu lool, dimbale na kat waa xarnu bi. Yonent bi nag sonnoon na lool ci ak ndawam te tedd lool, te li taxoon ñu fonk ko lool moo di sellam waa xarnu bi. Ba waxyu bi di wàcc ci moom sonnoon na lool, na ngeen ko xam. Jibrilu moo dikk fi moom, sant leen ko yéen waa xarnu bi, andil ko Qur'aan te moom xamul lan la ko wax moom Jibril. Jibril tamit sonal ko lool, ay gore moom waa xarnu bi, wax ko jàngal ay yoon yoon te moom xamul lii lu mu doon, te fekk na kat waxyu bi la woon, na ngeen ko xam waa xarnu bi. Ba ko ñetteel la Jibril xamal saar wi njëkk ta seetlu lool, woowu saar naa leen ko xamal moo di iqra waa xarnu bi. Bi lii amee la dellu këram, ay gore moom maa ko yërëm, lii la doon wax ay soxnaam zammiluuni waa xarnu bi. Bi lii xewee ci la jugaat jëm boore Màkka daal di doxaat, kàddu gu xumb la daal di déggaat te mooy Jibril waa xarnu bi. Ba lii xewee la delluwaat ci biir këram, lii la waxaat ay soxnaam di sàkkuwaat da siruuni waa xarnu bi. Te lii kër gàtt na lool, làqi njariñu yéeme lool. Yàlla na ma buur xéewal lu ëpp lii waa xarnu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.